Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Effectivement, bor baaxul, bor baaxul, parce que boo xoolee bi crise bi duggee 2008 2009, Espagne biñ ko bëggee lebal dafa bañ, dafa bañ. Boo xoolee Grèce, lebal nañ ko ñaari yoon, mais ba tey génnul ci guuta gi. Mooy li président Ousmane Sonko di wax, suñuy jafe-jafe FMI mënu koo saafara. Si désolé, si désolé, mënu koo saafara. Voilà, c'est-à-dire Macky Sall fi mu dugal Sénégal, sénégalais yi ba léegi xamuñ. Léegi kooku moo yor làmmiñam nag nekk fële, ab tapet, ab malfaiteur, ab bandi, ab sàcc, ab woyu, ab xam nga doo ko mën a tuddee, di rompe, di kolyooni sénégalais yi. Moom Macky Sall, lan moo ko tey ñëw Sénégal? Ah, lan moo ko tey ñëw Sénégal? Abdoulaye Wade ba mu wàccee amul sens interdit Sénégal. Abdou Diouf ba mu wàccee amul sens interdit Sénégal. Moom Macky Sall la moo tax 2 ans la ñu egg 2 ans ñemewul teg tànkam Sénégal. Yow nee nga président de la République nga, ah, def nga lépp pour Sénégal, ah, amul lenn lu ñu mën a taxal. La moo tax mënoo ñëw Sénégal dëggal sa bopp? Ah, mais dafa yàq réew mi. Waaye bor dafa baax. Booy yi dañoo nekk ay jàmbaar rek, Yàlla def ñu nekk ay inspecteur impôt et domaine yoo xam ne ñoom lépp luy mbirum fisc, parce que tubaab yi fii fisc yi ñoom ñoo yor, ñoom ñu yor fisc, ñoo yor réew mi. Dangay jékki-jékki ñu indil la lettre, jékki-jékki ñu ne kapit sa compte banque, nga dem banque ba ñu ne la mënuñ ci tus, ñii ñoo ñu ëpp doole, ay puissance leen, macha Allah, ñoo yor économie réew mi, ñoo yor lépp. Kuñ dugg sa caay sa waaye da ngay rëccu lan moo tax Yàlla bind la. Bu fekkee nga nekk ci ndëngate, soo nekkee ci njub moom amul solo. Alhamdulilahi rabbil alamin, parce que Thierno Alassane Sall am na vidéo bu mu waxee ne le prochain président 2024 dana am jafe-jafe. Kon ñoom ñi nga xam ne ay borom xam-xam leen, xam ci mbirum économie, xam administration, ñoom ñëpp d'accord nañ ne le prochain président 2024 dina am jafe-jafe bu mag ndax boru Sénégal. Kooku nag tey leen war a luqati fépp fu mu nekk ci àddina ak lépp lu mu jar ak lépp lu mu laaj, ñu indi ko ci réew ma, àtte ko moom Macky Sall, door ko mandat d'arrêt international. Parce que en réalité il a fait beaucoup de mal. Du nit ku baax ak li ko Sénégal defal lépp. Yow nga nekkoon benn pauvre, ab doomu baadoo la bu mel ne man, yoroo woon dara, si pauvre nga juddoo, si nga màggee, si nga yaroo. Tey Sénégal jël la jox la lépp, plusieurs ministères Abdoulaye Wade jox la ko, def le président Assemblée nationale, tey nga nekk président de la République. Mais sa soxor ak mbon ak bañ Sénégal fexe ba dugal Sénégal ci guuta catastrophe, musiba mabba kuma. Alhamdulilahi rabbil alamin bi ñu Yàlla indilee ñii. Mais tey bu ñu amutoon ñii fu ñu jëm? Parce que ñii, comme ni ko Bougane di waxee, ay juuti leen, juuti xam na ni muy lijjantee xaalis. Voilà, lii képp moo tax ñu am yaakaar. Mais sinon moom Macky Sall moom dëkk bi moom sa waay heure yi lu ñu doon wax mooy salaire yi. Président Diomaye il a confirmé sabotage bi nga xam ne def na ko ci ndox mi ak courant bi. Kenn waxul, le président de la République qui parle moo wax ndëgg sërëx gi ñu defoon ci ndox mi ak courant bi. Mais kii kan moo mën a taxaw ne kii aji bëgg réew la? Macky Sall ak ñum àndaloon ñii, kan moo mën a taxaw ne ñii ay nit ñu baax leen? Ay milliards yi milliards yi milliards yi milliards. Soo waxee ay nit ñu ñàkk xel jóg di leen défendre. Yow tey nga waroon feebar faju, sa jabar di am problème ordonnance, nga am problème mu liggéey, am problème, am problème, lii yëpp ki la ko teg xam nga ko. Ñooñu ngay dem di jaamu, ñoom sàcc leen seeni milliards, ñu ngi vivre happy. Tey Farba Ngom, Macky Sall, xam nga Mame Mbaye Niang, Madiambal Diagne, seeni doom ay oto yu luxe, ay kër privilège leen am, di dem fu leen neex ci àddina. Man ñooñu xalaat leen man ma leen di défendre, man xalaat leen man ma leen di défendre. Nit ku ñëw sàcc sa alalu réew ba pare nga koy défendre. Waxuma ñu naan kuréelu journaliste yi ak keneen ak keneen ñu ngi jàppale Madiambal Diagne. Un journaliste ancien greffier, kooku nan la mën a nekkee milliardaire? Un Farba Ngom naan man lekk naa sax yàppu xaj.
Di jéem a dox si maayinu nit ñi quoi. Sénégalais yi gën leen a muus, gën leen a yeewu. Ah, George Bush nekk na président ba jógee fa nekkul milliardaire. Bill Clinton nekk na président ba jógee fa nekkul milliardaire. Nga ñëw France, François Mitterrand, François Hollande, Jacques Chirac, Nicolas Sarkozy, amul kenn ku ci nekk milliardaire. Sénégal moom ñii ñëw ci diir bu gàtt diggante 2000, ah, ñu mun fee nekk ay multimilliardaire. État bi na dëgër, magistrat yi jël seen responsabilité, xam ne ñoom dañoo waat ci kanamu Yàlla. Khalifa Sall moom, wax dëgg Yàlla, grand asu, man musuma nekk socialiste, musuma ànd ak socialiste, ok. Bu ko Macky Sall di néewal doole nag, daan naa ko jàppale quoi. Mais franchement parler, honnêtement, Dakar moom depuis Khalifa Sall leen gëj a am maire. Waaw, loolu moom il faut le dire. Khalifa Sall moom, bu fekkutoon Macky Sall def na affaire deful affaire politique politicien, joxoon na ko tous les moyens, kon capitale Rwanda gi gars yi di coow du dàq Dakar wala Dakar dàq wala Dakar dàq ko, parce que projet yi mu yoroon, wax dëgg Yàlla, yarhamukallah, projet yi Khalifa Sall yoroon, ah, ak objectif bi ak rigueur bi mu àndaloon ak fulla ak fayda gi mu àndaloon, wax dëgg Yàlla, buñ ko bàyyee woon Dakar, parce que doomu aadama tam gara doo ko bàyyi si lu ko neex. Man sama classe gi, bu fekkutoon Yàlla ne lii ak lii ak lii la, kon ñu tukkal àdduna. Mais par des fois nga xalaat bëgg a def ne ah, lii de lii moom ma ci war a fekk, lii moom mbugalu Yàlla la, lii moom mbugal mun na ma cee fekk, lii moom lii lii ak lii, parce que doomu aadama moo demee noonu, xam nga. Voilà. Léegi nag il faut affaire yi rigueur am ci, waaye tamit xam-xam. Mais Khalifa Sall moom, wax dëgg Yàlla, man am na benn année ma dem Dakar, dem marché Asalem, ma gis affaire bi set wecc wecc wecc. Te gis nga rumbulement bi amoon foofu, da ngay ñëw xoolal, doo xam sax nan nga war a def. Deux voies Liberté 6 yi tamit, c'est-à-dire soppi dëkk bi ba mu soppeeku. Bu ngeen ma wootelee baax na, bu ngeen ma wootelul baax na, mais man moom li ma war a def dinaa ko def. Après Macky Sall ñëw, gis nga lim def. Léegi nag Abbas Fall moo fa nekk, ñoom ñoo nekk ci nguur gi. Xanaa léegi du wax ne nguur gee ma poñe. Mais effectivement man su ma bu ma demaan vacances nii, am na sama benn góor gu ma daan seeti Sindia. Bu ma demee, góor gi may ma ndox. Bu ma ñamee ndox mi, dama ne ko: waa góor gi moom, ndox mi nan la mel ni? Mu ne ma: ah yow, usine Kirène bi soriwul fii bi. Mais xoolal Dakar ndox mi ñuy naan, xoolal Touba ndox mi ñuy naan, xoolal Kaolack ndox mi ñuy naan. Mais système bi frère, mais système bi ils n'ont rien foutu. Man su ma koy wax nii sax sama xol day tàng. Sindia yow, ndox ak ni mu amee importance ci doomu aadama, mais amuñu sax volonté politique pour fexe ay Touba wala yeneen dëkk yi am ndox mu sell bu neex mu baax. Usine Kirène bàyyi foofu, ndox mii ñuy woowee Casamance ak Kirène, defaree wuñ ko France, defaree wuñ ko fe Sénégal, foofu leen koy defare Sindia. Mais la moo tax mënuñ fexe def benn teg benn politique, benn plan boo xam ne sénégalais yi dina mën a am ndox mu baax? C'est parce que en réalité ñoom duñ naan ndox moomu, duñ ko naan, seeni doom duñ ko naan. Ñoom ndox mu seer bu baax leen di naan parce que am nañ possibilité. Sénégal tey feebar yi ngay gis yu bëri, lu koy indi mooy problème mu ndox. Ndox mi du baax. Yow ndox mi da nga koy xool mu xonk, par des fois nga xool ndox mi mu xasaw, infiltration bi sax du baax. Mais loolu bu demee ci yaram nit ki, ban conséquence la mun a def si wér gu yaramam? Mais nañ waxante dëgg. Après nag ñooñu ñoo fi nekk 65 tey toog fii di sonal nit ñi ak wax. Léegi nag ñii fi nekk nii, il faut ñu objectif, il faut ñu objectif. Comme ni nga ko waxee, réew moo xam ne am nga ndox mu neex, am nga naaj, am nga géej, am nga lépp. Li gën a am importance nag, li nga xam ne mooy sensu Afrique rawatina Sénégal, mooy jeunesse. Population boo xam ne 75% yi ay jeunes leen. Mais loolu tubaab yi buñ ko amoon tey, sa waay kenn waxatu ko. Buñ ko amoon tey kenn waxatu ko. Ba pare Yàlla may leen kattan, Yàlla der bu ñuul may na ko kattan boo xam ne ak force boo xam ne maara day taali. Laa xawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Yow lii yëpp nga am ko, ànd ak lii yëpp tey nga nekk continent bi gën a ndóol, continent bi ëpp bor, continent bi ëpp ger, continent bi ëpp semeur, continent bi gën a xiif. C'est quoi le problème? C'est quoi le problème?